Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi.
Fama John.
Sànq lañ doon amal levée du corps bu El Hadj Elimane Ndour, wayjuru Youssou Ndour, président conseil d'administration bu groupe Futurs Médias, génn àdduna démb ci guddi. Cortège bi bàyyeekoo l'hôpital principal wutali Poufoune ca Xombol. Coowal suuf ca kër Ndiaye Lo ca gox bi di Sangalkam, ndaw yi ñu jiin maire ba ni dafa jaay seen suuf, moom Alpha Bokar Xuma weddi tuuma yooyu le. 27 février, nguur gi fas yéene waxtaane njiite jëwriñ gi ak Ousmane Sonko, ndajeek partenaires sociaux yi ngir soqali koomu réew mi. Daa ngeen teewlu kaddu ay liggéeykat, lan la ñuy xaar ci ndaje moomule. Xibaaru bitim réew, daañu dem ca Côte d'Ivoire. Militaire français yi tàmbali nañu jóge ca réew ma. Base militaire ba ca Port Boué tey la fa français yi du jóge. Tàggat yaram, Youssouf Bodian, li ci yéene kay Mamadou Mouhamed Ndiaye, Kader Lo moo ne ci technique bi.
Fama John.
Ci kaddu gi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias. El Hadj Elimane Ndour, niki sànq lañ doon amal levée du corps am ci l'hôpital principal. Jamono ji mayaat doo ngeen di teewloo nag cortège ba mu nga wutali Pufu nekk ca Xombol. Seede yi nag tey ci suba bëri nañu ca l'hôpital ba, ñu ànd ceeg Boubacar Dieng.
Ne ki dem tey.
Doom, sët, xarit, jege ñaale, waa cosaan ak aada, ñépp teew ngir tàggatoo bu mujj ak nga xam ni moo di dem si yàlla si El Hadj Elimane Ndour. Kàddu yi seede yi benn la.
Elimane Ndour, li ñu mën wax ci moom xëy na ci ñetti fànn rek. Gën a nemmeeku ci moom ci dundam mooy koo xam ne dafa liggéey ba mënatul te continuer di liggéey. Parce que man dama fekkee fu muy wax ak njabootam ci lu bare bare, chaque fois day jiital liggéey. Liggéey lan la nàmpatal njabootam ba nga xam ne ku xool sax Youssou Ndour, ñu bare dañ def ne succès Youssou Ndour c'est mystique ak yooyu, mais succès bi li mu jëlee ci papa ji la.
Mamadou Mbaye Samba Yacine di communicateur traditionnel, jaar 103.4 Oxygène FM. Li ma xam ci Elimane lu bari la. Sama xarit la woon nag, 1000 francs mosuma koo may. Sama nit la. Yàlla boole ñu ne woon ma nekk village artisanat, ma retourné ne ci beneen liggéey muy presse bi, muy sama xarit nag. Elimane ne ko nit ku baax, mosul woon ni moom mooy bàyyi Youssou Ndour, muy nit ku baax ku am yërmande. Bu ñu mujjee waxante ma ak moom, ma jóg ko daal mu mett, dafa ne ma muñal rek.
Waa jile génn ci pocham ab nataal boo xam ni waajuram bu góor moo ci toog ak nga xam ni moo di dem ci yàlla ci El Hadj Elimane Ndour. Te waayam fii nag da ko def ngir feddali coloré.
Moom ak sama baay bu ñu gisantee, dañoo gisante rek bëggante yàtte yàlla moo tax. Sama baay ne ko damay organiser mawlud, damay organiser laylatul xadar. Papa Youssou ne ko ah waaw, man lii rek laay wut.
Dem si yàlla si El Hadj Elimane Ndour mi ngi amoon 98 at. Gannaaw levée du corps bi, ñu ngi ko yóbbu si Poufoune, commune bu Xombol, ngir denc ko fa. Moom nga xam ne nag mooy waajur bu góor bu artiste planétaire bi, nekk itam lead vocal bu Super Étoile, di itam président directeur général bu groupe Futurs Médias, di Youssou Ndour.
Yàlla na ko yàlla xare àjjana, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Li mu bàyyi gannaaw lépp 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 lépp, yàlla ci yàlla dolli barke.
Amiin. Kon ñuy ñaan suufu sa Poufoune sedd ci kawam. RFM, benn waxtu tegal na 4 simili.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Impacté yu train express régional ci Ndakaaru daa dee mer ba futtu. Ñi ñi mere ñoo di waa BAD, di Banque africaine de développement, ak waa APIX. Ne ñu dañ leen génne bi ñuy séddale suuf sa nekk ca Lac Rose, ñi nga xam te ñoom ñooy nangu seeni kër. Autorité yi nag kon dañu recaser rek ñi bàyyeeko Rufisque ak Pikine, bàyyi waa Ndakaaru. Ñoom nag di mer ba futtu ndax loolu nga xamante ni nee ñu jëf nañu ko. Ki wax ci seen kàddu mooy Fatou Dione, présidente collectif impacté yu TER bu département bu Ndakaaru, ak Salimata Aw.
Di wax ak xol bu jeex ak njàqaare ak jaaxle, ndax kumba am ndey ak kumba amul ndey, muy discrimination bu leer nañ bu APIX di teg ci suñu kaw, ñun impacté yi nekk ci département de Dakar depuis 2016. Ndax première phase bi ñetti département la impacté, muy département Dakar ak département Pikine ak département Rufisque. Ñu jaaxle nag ci man réew lañ nekk. 2019 bi ñu bindee plainte, bi ñu déposé plainte auprès des mécanismes indépendants de recours de la BAD, ndax boobu suñu doolee jeex na. La génnee ca plainte ba moo di génnee nañu rapport de conformité, wane ne dañoo salfaañe suñuy àq ak suñu yelleef négativement. Ñu génnee décision ne duñu financer deuxième phase bi. Waaye loolu yépp APIX nee na du ci def dara. APIX daal taxawaayam nee na du réparer situation wu Impacté yu département de Dakar du leen recaser. Lii preuve bi moo di rencontre bi ñu am ak ñoom le 19 démb ci maison de terre bu Sébikotane, ci kanamu waa Banque africaine de développement. APIX confirmé waat nañu seen kàddu yooyu ñu waxoon ne du ñu recaser impact département de Dakar tey, duñu leen recaser ëllëg. Ñun nag pare nañu pour jox leen suñu bakkan, ndax nit kenn du ko suul muy xool. Jaaxle nañu, suñuy kër tas na ndax procès bi, suñuy liggéey yàqu nañu, ñii feebar mënatuñoo faju, suñuy njàngu doom yàqu nañ, amatuñu benn force. Kon li des mooy jàmmaarloo ak ñoom, luñ ci bañul nag bañuñu ko ci.
Kër Ndiaye Lo gox la bu nekk ca Sangalkam. Foofee ndaw ya fa ñoo jàmbaaraamu tuuma maire bi dafa jaay seen espace jox ko ak homme d'affaires. Accusation yooyu nag, ginnaaw loolu la ci lañu woolu juróom-benn ci ndaw yooyu la ca gendarmerie ba. Seen naataangoo nag amal ab ndaje ngir dimbali leen. Ñu déglu ci Baye Lay Samb ci micro Abdou Diouf Diagne.
Équipement yi nag, espace la bu fa nekk 1500 et quelques mètres carrés, nga xam ne dëkk bi soxla nañ ko, soxla boo xamante ni bépp programme bu ñu am fa lañ koy def, que ça soit gambu yi, que ça soit concert yi, que ça soit màggal yi, que ça soit xadra populaire yi. Loolu nag tax na jeunesse bi yëpp jóg ba ñu gisee tey espace boobu ki nga xam ne mooy monsieur le maire de la commune de Sangalkam jël ko am kum ko jox muy benn privé. Population bi jóg. Ba ñu jógee nag, waxtaan la ñu njëkki mooy jeunesse bi. Bi ñu jéemee waxtaan, am na ay médiation yu si am, waaye mu jëwul sotti. Ñu ngi teere DSCOS. DSCOS xamal nañu ne ñun amuñu prérogative tabax, mais tamit monsieur le maire amul prérogative jox ko keneen pour mu tabax fa, parce que équipement la te équipement urbanisme moo koy gérer. Ci kaw loolu nag ñu ñëwaat toog arrêté lépp lu ñu doon def, parce que ñun lépp lu ñuy def dañ koy def ci kaw yar ak teggin ak teraanga. Mais bu ñu toogee, à notre grande surprise, ñu gis ay convocation yu ñëw jóge si ki nga xam ne moo di Pathé Seck, ñëw si jeunesse su Kër Ndiaye Lo. Daf ñuy jaaxal te yaakaar naa ne ku la yónnee convocation, kooku yéene la jàmm. Convocation bu waree am, dama jàpp ne dañoo war a jël ñëpp convoqué leen. Bu tëj amee, ñu tëj waa Kër Ndiaye Lo gépp, parce que ñun parewuñu pour joxe espace bi. Li ñu doon wax démb ak barki démb la ñuy waxaat tey. Fi nga xam ne moo di place publique bu Kër Ndiaye Lo, képp ku fa bëgg a teg brique da ngay jaar suñu kaw ba pare.
Maire Kër Ndiaye Lo indi na ay tontu ci tuuma yooyu la. Alpha Bokor Xuma daal di weddi, nee na nag ndaw yi li ñuy wax ni wàllum politique dong la. Alpha Bokor Xuma ak Abdou Diouf Diagne.
Sama prédécesseur Ndiagne Diop moo ko morcelé, def lépp li ci war, am na autorisation li ci am na lépp. Titre foncier bi nag, Yàlla def am fa ay équipement, des espaces dédiés, am espace vert, am mosquée, am centre commercial, am ay équipement. Équipement yooyu nag, am na ko ñuy wax Pathé Seck de Kër Ndiaye Lo. Moom moo ñëw de Kër Ndiaye Lo, ñu xam nañ Pathé Seck effort yi muy def, nekk état de développement, am un projet pour def benn centre de formation à hauteur de 150 millions. Ñu si waxtaanee ak man, ñu jubóo si, ma signé ko autorisation pour def ce projet. Bi ñu tàmbalee projet bi nag, projet bi am coow, ñu taxaw. Kooku nag moo jóg porte leen plainte ñoom si destruction de biens appartenant aux autorités. Man en tant que autorité toog naa si jàmm, seeti naa ko depuis ce matin, wax ko pour mu bàyyi, malgré xam naa dañ ko tooñ, ndax man maire maa ko autorisé si équipement boo xamante dafa abrité benn centre de formation pour le village de Kër Ndiaye Lo, ndax man Kër Ndiaye Lo dëkk, fa laa juddoo, màggee fa, yoroo fa. Ñoom fu ma àgg ñoom la. Kon ñoom tey su ma gisee projet bu toll noonu, vraiment war a jàppale dëkk yi, xam nga ndaw ñi actuellement dañu manque formation, mu nekk projet bu ambitieux, mais cool yi am na, arrêté naa projet bi. Léegi nag kooku moo leen yóbbu tey si yoon. Man en tant que autorité, démb kenn ku si nekk ñu convoqué, toog naa yow ak chef de village, ne la boo demee da nga war a yar, man lu ma si mën dinaa ko def. En tant que ma jël naa sama responsabilité, woo naa ñi ma war a oo. Liñ siy wax yëpp nag mbiru politique la. Kenn du génne këyit acte bu ma jaay, kenn du ne maire moo joxe fii, ku ko am naka génne. Signé wu ma, jaayewu ma, mayewu ma.
Alpha Bokar Xuma. Ñu dem ca Simal, gox la bu nekk ca Fimela ca Fatick. Foofee pont ba fa dafa daanu octobre ba léegi. Looloo waral nag oto yi mënatuñoo jaar. Askan wa fa nag di sàkku ñu tabaxal leen ci nu mu gën a gaawee beneen pont. Ñu fekk ca Simal Aminata Goudiaby.
Askanu Simal, dem ak dikk yombatul ci ñoom, ndaxte seen pont bi nga xam ne moom moo nekk seen dëkk boobu dañ ko tëj weeru octobre ba léegi. Dafa màbboon nag ba tax na sous-préfet jëloon dogal tëj ko ngir kaaraangay askan wa. Waaye fi mu ne nii nag seeni jafe-jafe dafa gën a métti, ndaxte ngir ñu doxi seeni soxla yombatu leen. Cheikh Ngom, Simal la dëkk, acteur de développement la.
Population yi dañoo sonn, dañoo sonn ci contournement bi pour dem Fimela, jël charrette mbaa jël Jakarta, parce que oto yi dañoo cher, dañ lay wax ay 5000, 6000, charrette yi di la wax ay 3000 ba 4000 pour nga dem Fimela.
Situation bi nag askan wi yëpp ñoom ñoo koy yëg, rawatina élèves yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci village bu Simal tey jàngee lycée bu Fimela. Loolu nag góor gi Sarr jàpp ne dañ ci war a wut ay saafara nu mu gën a gaawee, ndaxte seen lépp daanaka moom moo taxaw.
Élèves yi am jafe-jafe, dañu am jafe-jafe pour rejoindre le lycée de Fimela, ndax ci pont bi sareet ak tànk rek ñoo fi mën a jaar. Boo amee beneen soxla, jënd ciment wala jënd matériel, il faut nga dem ba ci Yoon bale ci croisement Budaay ba pour mën a jëlaat 6 kilomètres pour mën a dem Fimela. Donc nit ñi dañu am jafe-jafe yu mag a mag a mag a mag.
Yàgg nañoo jot ay dige, ñuy xaar ba sonn, ba fi mu ne sax nee ñu seen yaakaar dafa tas, ndaxte gisaguñu benn liggéey boo xam ni tàmbale nañ ko ci pont boobu ngir yombalal leen dem beeg dikk bi.
Gouvernement bi pour ñu mun a defar pont bi, mais ba léegi dara amagul. Dañoo sonn parce que depuis lors ay études, ay études, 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 études. Ça fait combien d'années ñu def étude, ba léegi ñu ngi continuer di def ay études.
Ci lu gën a gaaw ñu fexe ba pont bi ñu defar ko.
Askanu Simal nag, bi ñu dalee jàmbat seen mbiru pont bi yàgg na, ay at la def, dafa yàqu woon, ñuy sàkku ku leen ko defaral. Waaye nag daaw dafa am wàll wu yaatu ci pont boobu moo mujjoon màbb ba situation bi gënoon metti. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañuy wutali Kaolack. Mouvement des acteurs planétaires du développement daane dina jàppale soxna yi ngir ñu mën a gën a yëngu ci seen secteur d'activité yu mel ni wàllum sàmm gi, wàllum mbay mi. Loole nag mbébét li mooy fexe ba xeex ndóol ak ñàkkub liggéey ci soxna yi. Député Maguette Diokh ma wax ci seen kàddu, ñu déglu ko Fatou Mbow.
Mouvement bi mooy que dañoo bëgg a gunge askan bi, non seulement ñu boole askan bi, parce que dañ jàpp ni Sénégal kese bu développé wu te Gambie développé wul wala Guinée wala sous région bi wala diaspora bi, dafay mel ni développement boobu amul solo. Moo tax tey mouvement bi dafa tas fépp ci àddina bi, tas na Guinée, tas na Gambie, tas na un peu partout. Solos bi mooy ñu formé waat acteurs yi, les acteurs de développement, ci li nga xam ni moo gën a am solo, muy la transformation des produits locaux, maanaam ñuy bay di dunde. Éleveurs yi ñu jéem a seet nun leen di accompagner, agriculteurs yi ñu jéem a seet nan ak nan leen di accompagner, maanaam secteurs yi nga xam yëpp dafay dugg un peu dans la transformation des produits locaux, ñu encadrer leen, boole leen, fédérer leen. Donc loolu pratiquement moom mooy objectif mouvement bu MIAT. MIAT, elle est pratiquement présente dans toutes les régions du Sénégal. Waaw, Kédougou, ay Tambacounda, Ziguinchor, Thiès, Gambie, Guinée, et cetera. Donc c'est un mouvement international, ñu ngi fépp, jublu nag carrément ci liggéey bi. Donc tey loolu moo doon objectif. Vraiment ñuy gërëmaan ñëpp di leen santaat.
Ca Louga, gàmmuk Thiénaba Kajoor am na. Xalif ba fa di Sëriñ Pape Seck Mourtada daal di yëkkati kàddu jëm ci nu ñu yoree alalu réew mi. Sàkku na ci way politique yi nag ñu yor ko ci anam boo xamante ni dina rafet. Sàkku na ci it ci ndaw ñi ñu dëkkee liggéey. Ñu ànd ak Nafissatou Ndiaye.
Publication rapport ñeel gestion finance publique yi mi ngi wéy di jur coow fu ne ci réew mi. Ci bi doon amal gàmmu Thiénaba Kajoor, waxtaane nañ ko fa. Xalif bi nag di sëriñ Pape Seck Mourtada, di doom ci sëriñ Madické Seck, mi ngi sàkku rek ngir waay politique yi delloo ci seen xel, waaye itam xool ni ñu doxalee alalu réew mi.
Fekkee alal joo xam ni damay laax ñépp a ko bokk, na nga ko sàmm, ndax lañ la jox de boo ëllëgee dërëm bu mën a doon da nga taxaw ci sa kanamu borom Yàlla, audité la, laaj la ko sa alal ji: min ayna iktasabtahu wa fiima anfaqtahu. Am nga ko ba pare, noo ko amee, lew na wala lewul? Te léegi fi gaa yi jaar ba am alal te lewul bari na lool nag. Waaye nag ku rëcc fi it fële doo fa rëcc de. Ko xam loolu dafa tabaarakallaahu da nga doylu.
Moom nag ci biir waxtaanam mi ngi doon sàkku rek ngir nit ñi gën a jox àq liggéey.
Na ñépp góorgóorlu te xam ni ay tappale moom jëmul àllaaxira. Yonent yi ñoom ñépp kenn ku nekk da ngaa amoon métier. Maam Aadama mi nga xam ni moo njëkk a wàcc fii da daan bay. Yonent Yàlla Idris téyeer la woon, da daan ñëw. Yonent Yàlla Shuaybu, kenn ku ne xam na ni moom da daan sàmm. Maam Ahmadou Ndaak mii fi la nekkoon ci Thiénaba Kajoor, yor fi daara ji, jàkka ji, waaye tool yaa nga ne ku góorgóorlu wala Yàlla jàppale la. Kon bu ko defee liggéey mooy lépp.
Bile xew-xew nag ñu amaloon ko ci teewaayu xalif général bu Thiénaba di Serigne Assane Seck, waaye itam teewe woon na ko ay kilifa réew mi ak yu département bu Kébémer, yu ci mel ni préfet, sous-préfet ak chef de service yi. Nafissatou Ndiaye, Thiénaba Kajoor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Nafissatou Ndiaye. 27 février gi ñu ne, njiitu jëwriñ gi du Ousmane Sonko fas yéene dajeek organisation du travail, société civile ak waa secteur privé bi ngir gën a mën a ñoŋal suñuy koom. Ndaje moomu nag, ñi nga xam te ne ñooy liggéeykat yi ne ñu nag liñ ci xaar bëri na, rawatina li ñu tuddee statut du travailleur. Ñu andi ceeg Awa Mbaye.
Ndaje mu ñu yàkkamti woon la, ñoom kuréelu syndicat yi toogoon doon xaar ñu jàpp bis. Bokk na ci Confédération des syndicats autonomes du Sénégal, CSA. Secrétaire général bi di Elimane Diouf ne moom li muy xaar ci gouvernement bi mooy ñu indi leen ay tontu yu leer jëm ci nekk nu liggéeykat yi fii ci Sénégal.
Liñ ciy xaar mooy nan la ñuy def ba entreprise yi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe yoo xam ne xëy na jafe-jafe gestion la ou jafe-jafe jamono la, ñu xool nu ñu leen di restructurer pour jëmmal liggéey ba fa nekk. Ñoom dañu woote woon ne dañuy yokk xëy, emploi. Yaakaar naa ne kuy yokk emploi doo wàññi ay liggéeykat.
Donc liggéeykat yi ñu wàññi te jaarale wuñ ko yoon, ñu am ay CDI, nan la ñuy def ba sàmmoo ak yelleefu liggéeykat yooyu? Nan la ñuy def également pour que accords yi nga xam ne fekk nañ ko fi ci fonction publique ba ci service de l'État yi ba entreprise publique yi, ñu jëmmal ko ba nga xam ne dinañ permettre liggéeykat yooyu ñu respecter seen àq ak seen yelleef.
Ki ñu toftal ci secrétaire général bu CNTS, Lamine Fall, ne moom li muy xaar mooy gouvernement bi wax ni mu gisee seeni ñaxtu jëm ci li ñuy laaj, mooy nekkinu gën ci dund gi ak ci liggéey bi.
Loolu lu ñu rafetlu la, parce que itam ñun dañu gëm ne tant que waxtaan amul day jafe. Te li ñu jàppoon surtout, li ñu jàpp surtout sax jeexul, mooy amuñu interlocuteur, maanaam kenn duñu déglu, kenn waxul ak ñun, wala koo waxal mun la premier ministre moo ci mën dara. Alors kon nag premier ministre boobu su wootee, dañ ko dem déglu ji, parce que revendication yi ñoom jot nañ ko, ñu ngi ci table ministre du travail, certainement ñu ngi ciy liggéey. Donc ñu ngi leen di déglu, ñu ay tontu yooyu nag yàlla na méngoog li ñuy xaar.
Gannaaw ñaxtu yu bari na, ñu ubbi ay waxtaan di ay négociation. Lii di gis-gisu CNTS FC, Cheikh Diop mooy secrétaire général bi.
Waaw, rencontre 27 bi, liñ ciy xaar ñëpp xam nañ ko, parce que dañu am plateforme revendicative bu ñu déposé pour bëgg ñu ubbi ci waxtaan jafe-jafe yi nga xam ne moom la monde du travail nekkee ci fan yi.
Ñu centrale syndicale yu bari nag soo moywul dinañ tardé ndaje mi nga xamante ne le 27 février lañ ko jàpp, ndax kuréelu centrale syndicale yi dañoo war a fekkee am ndaje ci Côte d'Ivoire ci waxtu woowu. Ba sax ñoom seen kuréel gi bind nañu ab lettre premier ministre ngir mu toxal ndaje mi. Su boobaa ñoom ñëpp daañu ko mën a fekkee wax ci seen xalaat.
Awa Mbaye, wàllum diplomatie la ñuy waxtaanee. Seetlu gi mooy Sénégal fa mu ne woon at yu ñu weesu ak at mi boo ko méngalee, daanaka réew mi wàcc na bu baax. Nee ñu nag Sénégal boo xoolee sax ci instance yi nekk ci sous-région bi, daanaka taxawaayam dafa des bu baax. Lan moo xew ba Sénégal daal di wàcc ci cër bi nga xamante ni joxoon nañ ko ci sous-région bi? RFM jox kàddu ak enseignant chercheur ak koo xamante ni nekkoon na ambassadeur. Lii la ñuy wax, Seydou Nourou Ba.
Mamadou Lamine Sarr jàngalekat la, enseignant chercheur la ca université numérique Cheikh Hamidou Kane, di joxe xalaatam ci diplomatie bu Sénégal ci li nga xamante ne noone la tëddee la ko tàmbali 2021 ba 2023.
Defe naa ne enjeu yu bëri, problématique yu bëri yoo xam ne Sénégal war nañ ko si mën a dégg, muy problématique bu CEDEAO, c'est vrai que am na luñ ci wax, mais mënoon na gën a fës, muy problématique sax Gaza, problème mu Palestine. Sénégal mës a nekk dëkk boo xam ne mës a am baat ci loolu, di défendre cause palestinienne. Donc loolu ay sujet mel noonu, Sénégal war na gën a mën a wone boppam, par exemple ni ko Afrique du Sud defee ci cas boobu. Donc ñun war nañ mën a gën a góorgóorlu. Waaye defe naa ne li indi loolu yëpp tamit moom mooy at 2-3 at yi ñu génn, difficulté yi, tolof tolof yi nga xam ne am xam nañ ko ci Sénégal, wàllum politique, mooy affaire Ousmane Sonko yeeg xëccoo beeg nguur yeeg yooyu yëpp, tax na ba bëri dañoo concentré aussi politique nationale bi. Léegi politique étrangère bi nag dañ ko xaw a bàyyi tuuti. Loolu dafay am ci réew, waaye li gën a am solo moom mooy ñi ñu fal nii, ñu xam ne ñun dafa am benn gis-gis boo xam te nit ñi ñu koy gisee ci bitim réew.
Waaye Seydina Omar Sy nekkoon na fi ambassadeur bu Sénégal, nekkoon tamit ministre des affaires étrangères, moom nee na la gisee.
Naa ni xalaat naa ni dañ koy teg ci ay jëf yi nga xam kenn mënu ko wet nga ni fii amoon nañu gëdd bi, tey amuñu ko. Ma ni fun ko teg? Su fekkee won nan ma fun ko teg, ma nangu ko, waaye gisaguma ko. Man ci suma xalaat, ni ma ki gisee moo di ñëpp bëgg nañu dajee sunu njiit bu bees bi, xam xalaatam, muy ci Afrique, muy ci Europe, muy fu ñu dajee rek, nit ñi bëgg nañu dajee moom, xam nu mu xalaat. Pour le moment la de tërëfagul de. Suma lu nu def ba nga xam ni mën na tax ñu wax ni diplomatie sénégalais wàcc na.
Ndax diplomatie bu Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe, ndax ni meloon ba tey fale ne, wala dafay wëy di wane boppam ci fépp ci àddina bi? Gis-gis yi dal di fa wuute lool sax.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Ca Côte d'Ivoire, waa France joxe nañ seen base militaire ba armée ivoirienne ba.
Moo di base militaire bu Port Boué nekk ci Abidjan. Base ba nag ba jamono ji moo yoroon 43e bataillon français d'infanterie de marine. Cérémonie joxewaat base boobee mu ngi amee woon ci kanamu jëwriñ yi nga xamante ne ñoo yor wàllum défense ci ñaari réew yi. Ndeye Ndoumbé Diop.
Sébastien Lecornu ak Téné Birahima Ouattara ñoo xaatim bi le document ngir ñu delloo 43e bataillon d'infanterie ak marine réewum Côte d'Ivoire. Mu di ab doxalin boo xam ne day tax Ñu joxaat camp militaire bi soldat yu Côte d'Ivoire. Bu ñu sukkandikoo ci colonel Damien Merval, di attaché de défense français ci réewum Côte d'Ivoire, moom nag nee na mbir yi dañ koy amal ci anam yi gën. Tene Ibrahima Ouattara, moom mi ñu dénk wàllum kaaraange ci réewum Côte d'Ivoire, moom nag kàddu yi mu jébbal waa RFI moo di lëkkaloo diggante réewum France ak Côte d'Ivoire ci wàllu armée dañ koy wëyal. Moom sax tey ci suba la doon teewee cérémonie bi nga xamante ni moo jëm ci delloowaat 43e bataillon d'infanterie ak marine réewum Côte d'Ivoire, mu àndoon ci ak naataangoom bu France di Sébastien Lecornu. Mu di ab occasion boo xam ne tax na ñu tuddee camp bi kii di Thomas d'Aquin Ouattara, nekkoon premier chef d'état-major bu Côte d'Ivoire. Ci ayu bés yi ñu nekk nag, ay téeméeri téeméeri soldaar jot nañoo delluwaat ci camp bi ngir amal fa seen ay exercice. Li jëm nag ci delloowaat camp bi réewum Côte d'Ivoire, njiitum réew ma di Alassane Ouattara waxoon na ko ci 31 ci weerub décembre. Mu di nag ab résultat boo xam ne ñaari réew yi ñoo ko sumboon. France nag jëmmal ko ngir matal bëgg-bëgg bi mu am, mu di gën a organiser waat dispositif militaire bi mu bëgg ci dendu Afrique.
Des ak France ba léegi ak Total Énergie mi woy di jógee ci Afrique sowu jant. APA News xamal ñu ne groupe pétrolier France boobee xamle na ni njaayum ay actifam foofu ca Burkina Faso jox ko ñi nga xamante ne ñoo di Coris Invest Group, ab entreprise ba nga xamante ne kek jiite moo di homme d'affaires burkina bi di Idrissa Nassa. Loole nag mu ngi toftalu ci ni ñu joxe ci weeru janvier seeni activité ca Mali jox ko waa Coly Énergie Mali mi lëkkaloog Benin Petro SA.
Ñu dem ci Niger, boo mayul militaire yi daañu gën a yàgg ci pouvoir ba.
Consultation nationale li ñu joxe ni proposition moo di ab transition 5 at bi nga xamante ne mën nañ ko renouveler. Commission bi yor organisation waxtaan yooyee nag démb la siwal ay conclusion. Salimata Aw.
Démb la commission bi nag daal di wax liggéey yi nga xamante ne moom la doon def, la ca tukkee mu daal di koy dëxëñ wax ka askan wi. Loolee nag mi ngi aajow li ci ëpp ci li ñuy duppee période transition bi, maanaam tooga nik ndëgëndiku gi ñu jël ko tënk ko ci 5 at yoo xamante ne mën nañ koo yokk. Bu ñu sukkandikoo ci président commission bi, nee na tànnee fukk délégué yooyu le lu tax mbir mi yàggee noonu ci 5 at dafa fekk ni dañoo soxla tàng boobu la ngir gën a mën a defaraat noddante li nga xamante ni moom moo naroon foofule ba réew mi mën a moom boppam, ñu mën itam moom seen bopp ci wàllum koom, politique ak lépp lu jëm ci wàllum aada. Xibaar boobu nag ñi ngi ko tekk ci defar gi nga xamante ni moom la ñu namm ñu tënk ko ci juróomi poñ. Loolee nag ki nga xamle moom mooy Mamadou Arouna Djingarey, moom nag muy xamle ni lii di jàmm, kaaraange ak booloo doon benn, ñëpp juboo, loolee mooy li ñu njëkk a tënk ngir defaraat dëkk bi ci wàllum politique, koom ak li nga xamante ni moom mooy nekkin, ñu sàmmonteeg itam ak yelleefu doomu aadama. Beneenub décision boo xamante ni bu am na solo loolu génne nañ ko. Président bi nag dafa xamle ni mbootaay réew mi dafa rek wax ñu daal di booloo àndandoo tënku ci mbir moomule ngir yëf yi gën a mën a ñoŋ. Te lii ñu ci tënk nag muy avant projet bi dinañ ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk bopp réew mi. Document bi nag liñ ci gën a na sax moom mooy naka la ñu naree noddante réew mi, ci lan la nar a wéeru, ku si nekk lan ak lan nga war a def. Loolee nag la ñu nar a taxawoo lii di dëkk bii di Niger. Consultation nationale yi nag ñi ngi ko def ngir defaraat dëkk ba, ñi ngi ko amal nag gannaaw yeesal ci wàllum politique ci atum juillet 2023 li fi xewoon. Liñ ci gën a jublu rek moom mooy lu jëm surtout ci wàllum kaaraange ak politique bu yees, ku si nekk mën see gis sa bopp ba Niger nekkaat na mu meloon.
Ab ndaje d'urgence wala laata loolu sax, jàppale ne commission bi am na lenn la nga xamante ne proposé na ko, moo di kilifa yi nga xamante ne ñooy saytu organu refondation, maanaam transition bi, daañu mën a nekk candidat ci élection yi ñu dëgmal. Ab ndaje d'urgence conseil de sécurité mbootaayu xeet yi ci situation ba ci République démocratique du Congo. Benn dogal nag jëluñ ko ci ndaje moomee jamono ji nga xamante ne waa RDC ñu ngi woy di laaj ay daan ñu teg daan rebelle yu M23 ak waa Rwanda. Ci ndaje moomee, ministre des affaires étrangères bu RDC moom daal ñaawlu na doxalinu conseil de sécurité bu ONU mi nga xamante ne pat pataaral def te yëngul dara ci mbirum situation boobee ca République démocratique du Congo. Commission bi yor li nga xamante ne wala bokk jamono ji nga xamante ne waa Union africaine wala ab délégation ba nga xamante ab haut représentant bu njiit réewu RD Congo Tshisekedi mu nga woon Nairobi ngir waxtaane ay options yi nga xamante ne dañuy jël ngir jàmm amaat foofu ci est RD Congo. Délégation bi ka jiite woon moo di vice président ba woon nekk ab député di Lambert Ne waxtaan nañu itam mesures yi nga xamante ne moom la ñu njort ci dogal yi nga xamante ne jëloon nañ ko ci sommet conjoint bu EAC ak SADC bi amee woon ca Dar es Salaam, ak itam ndaje bu Conseil de paix et de sécurité bu Union africaine ci Addis Abeba. Jeexale kook Moyen-Orient ak Hamas mi nga xamante ne jébal na waa comité international bu Croix-Rouge tey ñeenti néew yi nga xamante ne dañu jàpp ne ay otage dañ ca Gaza. Néew yi nag dañ leen mujjee transféré ca Israël, Fama.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Sport, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama John, di nuyu ñëpp.
Wàccaay Coupe du monde beach soccer, Sénégal di laalewaat ak îles Seychelles.
Ñaareelu match bi tey lañ koy amal fële ca Jamalaay ba tey bu 16h30 jotee, ginnaaw kon bi Sénégal gagné démb digganteem ak Seychelles 10 buts à 3. Ñuy jongantewaat. Entraîneur bi kon di indi leeral lu tax ñu tànn Seychelles ak jafe-jafe yi nga xamante ni Sénégal mu ngi koy am jamono yi ngir am ay adversaires yu mag, rawatina ñu nekk ca Europe. Omar Ngalla si la lay wuyoo, ñu déglu ko.
Dañuy remercier les îles Seychelles, donc di leen dalal jàmm, parce que yombul woon ñu ñëw jouer wax ñun match amical, parce que waxoon nañu wax Japon, waxoon nañu wax Portugal, ba dernière minute après ñoom ñu faussé ñu. Donc c'est bien vrai que Portugal après dernière minute dafa amoon benn tournoi Salvador. Japon nañu day préparer aussi le Sénégal, pour ñoom problème billet aussi day difficile. Mais su noonu laa ne fédération mën nañu perte date bi, il faut que ñu après les Émirats arabes ñu nekk suñu continuité. Donc l'objectif, c'était chaque mois qu'on joue un match. Donc si leen jëlee îles Seychelles, donc vraiment di leen remercier. Naam bi leen yónnee ñoom lettre bi tardé woon na, mais alhamdulilah ñoom ñu ñëw répondre. Du yomb nag su ñun, parce que tey équipe bu mag yi bëgguñu ñu jàppale si préparation. Tey boo owee équipe bu mel ni Italie wala nga oo équipe bu mel ni Japon wala Portugal wala Espagne pour jouer wax ñoom, dañ lay fausser tout le temps, parce que bëgguñu la jàppale si préparation. Tey gis nañ ne Espagne bi mu waree def choix entre ñu ñëw Mauritanie, dafa préféré jël Mauritanie, parce que xam na ne Sénégal, c'est un prétendant du titre. Donc si loolu nag, bon, ñun aussi ñu ngi jël suñuy matukaay. D'ailleurs si fan yu néew sax dinañ dem Maroc wéyal préparation bi foofu, te xam naa ne si préparation boobu bëgg nañ utaal yeneen adversaire. Buñ ko amul sax, dinañ jouer wax ay club yu si mel ni Marseille bi si team yu si mel ni kii nga xamante ne moo jël champion bi foofu si Maroc.
Ngalla Sylla. Kon Sénégal moom démb ñu fàttali dafa daanoon waa Îles Seychelles 3 10 buts à 3. Waa Seychelles ñu dalal Coupe du monde bi am ci weeru mai, Fama John.
Jeanne d'Arc bu Ndakaaru léegi am na président bu bees.
Joseph Gabriel Sambou les wuyo, inspecteur de la CAF la, expert consultant bu FIFA ci wàllum infrastructure bu football. Nu équipe bu bees bi di sàkku kon ñëpp booloo, su ko defee Jeanne d'Arc mën a jóge ci jafe-jafe yi mu nekk. Ñaan ci ak Cheikh Tidiane Diagne.
Issa Mboup dal dina jébbal lenge yi kii di Joseph Gabriel Senghor bi nga xamante ni moom la ñu daal di tabb ci diirum 4 at mu jiite club bi di Jeanne d'Arc ba Dakar. Ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon président, fi mu toll nii ma ngay ñaax ñëpp ñu àndandoo doon benn ngir mën a liggéey.
Moom kañ nañu nekk benn rek, nañu nekk benn rek, xam ne que GIA moo ñu jiitu te GIA moo ñu dañ ko fiy bàyyi rek. GIA moom day dund rek. Bu ñu amee union ci suñu biir, jàppante suñu biir pour intérêt wu GIA rek nag, incha Allah GIA dina retrouver place am.
Lu tolloog 33 nit ñoom ñoo daal di bokk ci comité directeur bu Jeanne d'Arc de Dakar. Adama Bey bokk si ñooñu le di rafetlu lu ni mel, am na yaakaar loolu ñu daal di relever défi bi.
Di féliciter Jo Sambou ci liñ ko fal, ñu fas yéene ànd ak moom incha Allah jàpp ko, te di woo képp kuy GIA man, képp woo képp kuy Dakar waa, parce que tey xëy na club yi Dakar yi tey la bëri, mais GIA moo fi mosoon nekk. Donc j'appelle tous les Dakar waa ñu ñëw ensemble de Jo Sambou, autour de Jo Sambou, ñu jéem a jàppale équipe bi incha Allah.
Mais kon li ñu gis, xel mën na dal quand même.
Waaw, xel mën na dal, vraiment xel mën na dal, parce que au-delà de la GIA dinañu am plus de punch, parce que championnat bi xam naa ne GIA dina ko yëgal incha Allah.
Jeanne d'Arc bu Dakar ñu koy dakkantale Vieille Dame doon na équipe nga xamante ni ba ñu ko créé ak léegi daanaka yàgg na loolu, waaye at yi ñu weesu daal di nekk ci jafe-jafe ba daanaka sax dañu ko daal di fàtte. Léegi nag bureau bi nga xamante ni moom lañ daal di taxawal, seen bébét mooy fexe ba yëkkatiwaat club bi, delloo ko ci place bi nga xamante ni fa la nekkoon ay at ci gannaaw.
Jërëjëf Cheikh. Championnat du monde taekwondo yi Guinée équatoriale lay amee.
Diguleet mi am ci continent bu Afrique, réew Obiang Nguema nee na moom pare na ngir jéem a amal ay championnat du monde yu mucc ayib.
Ki ñu yebal ci Sénégal, Nene Ngawo Goma Raphaël lay wuyoo, ñëw daje kon ak secrétaire général bu Union africaine bu taekwondo di Balla Dieye. Nene Ngawo moomu la ñuy déglu, moo jiite fédération bu Guinée équatoriale ci wàllum taekwondo.
Je suis porteur d'un message qui est envoyé Son Excellence le ministre d'État.
Dama indi bataaxal ministre bi ñu dénk sport ak éducation. Nee na nguuru Guinée équatoriale ci boppam, président Obiang Nguema Mbasogo, nangu na dalal championnat du monde yu taekwondo. Mu doon gulet ci Afrique. Moo tax ñun sunu président de la République, xamante ni panafricaniste la, kontaan na lool dalal compétition bu mag boobule, jagleel ko jeunesse bu Afrique ak jeunesse bu Guinée équatoriale, ndax Guinée équatoriale dalal na pour la première fois compétition bu mag bu mel ni président Cup, boo xamante ni bokk na yi gën a am solo ci confédération mondiale bi, te Guinée équatoriale sax jotoon na ci am lii di médaille d'or.
Au niveau de la fédération mondiale, et la Guinée équatoriale aussi a été champion aux médailles d'or à cette compétition.
Faba Dione, kon si yeneen xibaar di ngeen dégg Balla Dieye mi nekk secrétaire général bu Union africaine bu taekwondo, Faba Dione.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ci yéen kay ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Journal ma ca taax mu ñu tuddee Elimane Ndour xëy na di ñu tàggee El Hadji Elimane Ndour. Sage ba dem na, noonu la ko L'Observateur bindee ci xëtam mu njëkk ba, di ñu xamal ne moom El Hadji Elimane Ndour démb ci àllarba ji ci la noppalu ci 98 atam, maanaam 98 ans. Yéenekaay bi jàpp ci moom nit ku làmb woon dignité ak humilité ba xëy dem. Góor la woon koo xam ne L'Observateur ne nañu éducation ak i valeur daaw ko caaxaan. Ñëpp a ñàkk nag, waaye Medina gi mu dëkkoon moom it, journal bi nee nañu ñàkk nañu notable bu mag. Public Quotidien bind na Elimane Ndour dem na, Youssou Ndour ñàkk na giddam. Wuy juróom bi ko daan war aw yoon moom la ñàkk. Li journal bi jàpp ci moom mooy nit la koo xam ne lu ko ñaq mayul woon bëgg ko woon. Moo tax ba daanaka métier yu bari moom Elimane Ndour jaar na ci, waaye nag gàcce ngaalama, ndax ku jur doom ji mel ne Youssou Ndour di fierté bu mag ci Afrique. Public yéen kay nee nañu ko bàyyi ginnaaw doom ji ne mel, boo demee sam xel war naa dal. Ñu dali ci xët mu njëkk Point Actu, fekkaat fa xibaar bu tiis bi mu di génn àdduna El Hadji Elimane Ndour. Journal bi duñu fàttali yenn ci waxam yu mu mas a wax ci interview, mu di: sama njaboot def naa ci ñoom ñuy fexe ba di dundee seenaw ñaq, jàngal naa leen ñu bañ a wékk seen lenn ci kenn, fu ñu mën di nekk di mën di demal seen bopp. Waxoon na it moom El Hadji Elimane Ndour ne Ndey Soxna Mbuub lépp lu ko war sama digganteeg moom ak ci njaboot gi def na ko, te baatam mësuta jóg ba kenn di ko dégg. Youssou Ndour mi ñàkk bàyyam, Point Actu mi ngi ñuy wax ne mi ngi dund lu diis jamono ji, ndax bu yàggul la ñàkk xaritam Jimi Mbay di ko jooy, ay ronxañam feregul, bàyyam génn àdduna démb. Levée du corps bu El Hadji Elimane Ndour, journal bi nee nañu tey la ci 11h, buñ ca noppee yóbbu ko mu noppalu ji ca Khombole ga mu fekk baax. Yu baax yi réew mi baaxa woon te ñuy dañ ndànk-ndànk di dem ndànk-ndànk, moom la journal bii di L'As xëye ba dañu wax ne bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul, société Sénégal mi ngi dellu gannaaw, ne li ñu fiy dégg ay nit ñuy xaru bari na, li ñu fiy dégg ay nit ñu ñu faat bari na, li ñu fiy dégg waxi jalgati alalu mbooloo di détournement deniers publics bari na. Reddition des comptes gi ñu doon wax, témoigné mi ngi laaj fan la ñu ci toll ak patrimoine immobilier bi Sénégal am ci bitim réew. Dem na ci moom journal bi ba ñuy junju coowal immeuble consulat bu Sénégal ba ca Bordeaux ga ca France. Enquête dina kay xëy di waxtaane réero di crise de confiance gi mu jàpp ne tàmbali naa juddu ci diggante état bi ak syndicat yi liggéeykat yi. Ñàkk diisoo, journal bi nee nañu bokk na ci li gën a yokk ñol-ñol yi. Soleil national mel na ko naan ko konde léegi tey mu lijjanti ko, ndax démb bi ñuy def ndajem conseil des ministres, premier ministre Ousmane Sonko xam le ne fa ne alxames 27 ci weeru février gouvernement bi dana toog waxtaan ak syndicat yi, organisation employeurs yi, société civile bi ci réew mi, ñi jiite entreprise yi, organismes nationaux yi, association yi ak amicale yi. Les Échos nañu moom Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, digg na démb it ne danañu wàññi train de vie bu état bi. Dogal beneen bu ñu jëlee ci ndajam conseil des ministres bi woon démb, source ne nañu mooy plan bi président de la République Bassirou Diomaye Faye bëgg ngir koom-koomu réew mi mën a tege ci yoon. Lii quotidien nañu moom président de la République ab programme bu spécial la ne nañ ko ko tëggal ngir ñu mën a am doxalin wu wér ci finance publique yi. Sant na it premier ministre Ousmane Sonko mu woote ay waxtaan diggante gouvernement bi ak ñi ñuy woye force vive de la nation. Ni régime bu Macky Sall bi daan financé PME yi ak ni régime bu Diomaye bi daan financé PME yi, journal Tribune ne nañu boo méngale ñaari doxin yi ci ngay amee takk bu wér ci ne ñi fi nekk plan Sénégal émergent bi fi Macky Sall bàyyi moom la ñu jël di ko doxal. Même programme bi Amadou Ba bi muy doon premier ministre bu Macky Sall, Tribune nee nañu lancé woon na ko 13 juillet 2023. Gaa ñi dañoo tàngal ceeb rek. Micro-ondes yi ñuy tàngalee mbir xew na ci. Libération nañu waa OCRTIS ñoo feeñal trafic de drogue bu ñu doon def diggante Maroc ak Sénégal. Ñi ko doon def, yéenekaay bi nee nañu ay micro-ondes lañ daan jël, ubbi ko, dugal ca drogue bi, tëjaat ko. Benn GP bu ñu jox micro-ondes mu war koo jëlee Maroc indi ko Sénégal, moom la xelam tey ci yëf yi ci lan moo tax ab simple micro-ondes rek ñu war koo jëlee Maroc di ko yóbbu Sénégal. Bi mu ubbee micro-ondes bi moom GP bi, Libération nee nañu ci la fekk ñu sol ko drogue ba mu fees dell.
Xibaar yi. Gis-gis.
Dalee nag jàmm. Ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis, ñu fas yéene waxtaanee train de vie bu nguur gi. Ni ñu ko waxee ci conseil des ministres, fas yéene nañ ko wàññi. Ne si mën a def nag waa wala bokk ci lan la ñuy sukkandiku Ba mun a yombal mbébét loolu le ci buumu jokkoo bi ñoo di ceek Mamadou Anne. Sëñ Anne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Expert nga en gestion et management, nekk jàngalekat ci École supérieure polytechnique bu Dakar. Waroon nañu ànd ak Pathé Ndiaye bu BOUM, bureau organisation méthode, waaye jotuñu ko. Kon ñu waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Anne, nekk ci buumu jokko bi. Sëñ Anne, boo déggee ñu ne état bi day wàññi train de vie am, est-ce que jàppoon ni li ñu waxoon fan yëpp, muy ay wari politique, ay chroniqueur, ñëpp topp ci ni bu jafe-jafe réew mi amee na nguur gi wàññi seen train de vie, da ngaa jàpp ni dañoo dégg joytu askan wi wala bokk?
Waaw, yaakaaruma ko. Loolu bokk na ci, mais yaakaaruma loolu la, parce que gis nga, buñ la dénkee dara, yow foog nga jël yoon yi tax nga jël ko. Te boo koy jël nag, da nga koy jël en adéquation ak réalité yi am ci dëkk bi. Boo leen seetee rapport bi génn, du loolu rek. Rapport bi génn dafa wane situation yi président doon wax ni marge yi ñu am pour manœuvrer bëreetuñ, parce que rapport bi génnee na ni Sénégal nekk na ci situation financière bu grave, ci guuta bu metti lañ nekk, parce que boo demee ba li ñuy wax sa dette mi ngi représenté 99,67 % ci sa PIB, loolu situation bu compliqué la. Alors loolu yëpp nag day tax yow nga war a réajuster, nga xool nan ngay fexee par jëliwaat xaalis, parce que fi mu nekk nii, gis nga, boo amee bor bu bëri boobu, dafa am ay institution yoo xamante ni ay note dañuy noté. Léegi yow boo buggee la lebati, boo buggee def, day gën a cher. Léegi li nga gën a def moom mooy nan ngay dafa fexe ba maîtrise, jël ressource endogène, ressources yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci dëkk bi. Te foofu fan lay commencer? Moom mooy nga commencer xool nan lay état bi di doxee, nan ngay fexee ba ñoŋal ko ba nga xamante ni nga am résultat yu gën a baax, mais di dépenser moins. Xaalis boobu nag nga doon dépenser muy bëri, da nga koy jël réinvestiraat ko, dugalaat ko ci économie wu Sénégal, mu gën a indi lu gën a baax pour Sénégalais yi. Donc loolu principalement, je pense que moo tax ñii jiite réew mi jël yoon ci yoon yi ñu war a jël, ñu jël benn yoon boobu ne nan la ñuy fexe ba daal di diminuer train de vie bu état bi pour que mun a am xaalis boo xamante ni dina tax ñu mën a financer seen projet bi ñu am pour développer wu Sénégal.
Mais concrètement, bu ñu nee diminution train de vie état bi, maanaam lan la ñuy wàññi concrètement? Cortège yi wala lan la?
Waaw, lépp la nag. Ay li ñuy wax ay niche la, ay tàgg yu bëri la. Donc dina nekk déjà ci salaire ci yenn nit yoo agence yi d'abord yoo xamante ne amul benn njëriñ, parce que dafa bëri agence yu bëri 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 Sénégal. Boo seetee, agence yu neexalaate la, da nga fay teg ay nit, nit yi daal di ñëw, nga leen di fay ay salaire ba pare, sans compter charge yi nekk ci biir, nga fay location, fay bâtiment, fay charge fixe, variable. Yooyu yëpp boo seetee mun nañ ko gën a ñoŋal. Ça veut dire que da ngay jékki-jékki nga gis ministère yi presque dañ leen dépouiller. Nga gis benn ministère boo xamante ne am na département yu bëri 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 yu ñu teg, agence yu bëri yu ñu teg, mënoon nañ ko regrouper ci ministère bi, parce que loolu day gën a indi efficacité wu sax ministère bi, am ko jox ko vision bu gën a claire. Donc yooyu yëpp da nga koy dindi. Dafa bëri ay agence Sénégal yoo xamante ne amul benn njëriñ, ñaa ngi fay fay ay nit ay salaire, fay fa ay yoo xamante ni mun nañ ko. Boo jëlee lu mel ni Sénélec, Sénélec lu muy jëriñ, boo tegee ay ASER, teg ay li ngi ciy teg économie AME ak kenn xam, yooyu yëpp dafa bari, dafa bari. Ba pare ci biir bu ne structure la boo xamante ne ay nit ak fa rek ngay fay loo xamante ni du indil yenn.
Mais loolu tam boo ko dindee, parallèlement di nga créer chômage, parce que personnel boobu noonu leen di def après.
Waaw, léegi loolu moom mooy wax ji. Ça veut dire que mieux vaut nga créer chômage aujourd'hui que nga daaneel entreprise. Alors lenn rek ngay def moom mooy décision la boo xamante ni foog nga jël ko froidement: créer le chômage aujourd'hui, entreprise bi gën a mun a ñoŋ, gën a mun a am doole pour ëllëg mu mun a recruter lu bëri, wala nga bàyyi situation bi mu continuer, créer woo chômage, ñi fa nekk ñëpp a ngay mujj dàq ñu dem, parce que ce sera invivable, intenable. Léegi nag option la. C'est vrai que day option yu metti la, yu dur la, ñëpp xam nañ ko lu muy représenter liggéey, mais il faut que nga jël décision, il faut que nga jël décision, nga équilibré ko nag, bañ rek jël décision boo xam te ni tam dina kii, mais nan ngay fexe tam ba ñooñu mun ci gisee seen bopp? Mais il faut que nga jël décision.
Léegi buñ ne la dernière fois sortie ki nga xam moo di SG gouvernement bi, xam le ni am na ci yenn ci ay subventions yoo xam dañ koy dindi, am na ci yenn salaire yoo xam xëy na buñ ci eggee daañu ko dindi, daañu ko wàññi tuuti. Loolu dafay dugg ci logique gu réduire train de vie de l'État wala?
Waaw, loolu ci la bokk tamit, mais je pense que loolu yëpp dañ koy def ci waxtaan, ci ciblage bu leer, parce que gis nga nit ñi ndam liñ ko wax mooy nit ñi sonn nañu. Loolu moom dëgg la. Waaw, mënoo xëy rek ne da ngay wàññi ter kii yëpp, mais je pense que day am lu ñu ciblé. Dañuy xool ñi nga xamante ni ñooñu mënuñu supporter Nga wàññi seen, parce que boo wàññee seen salaire, dootuñu dund, te problème bu gën a mag ngay indiwaat. Day doon nu mu tëddee saafara buy indi musiba. Loolu doo ko def. Donc dinañ ko gën a xool nan lañ koy recibler, daal di cibler vraiment ñi nga xamante ni mun nañ leen wàññi te doo am impact ci lii, pour que mun ko investir pour dëkk bi. Du loolu rek nag, mun nga wàññi ci côté yu bëri, du ay salaire ak loolu yëpp. Gis nga, boo seetee lu mel ni suñu ambassadeurs yu bëri yi, parce que dañoo bëri ambassadeur Sénégal. Sénégal am na dëkk yëpp am te amul njëriñ. Man loolu la di fay nit ki, di fay jabaram, di fay location fi mu dëkk, di fay ay charge te amuluñu benn njëriñ. Léegi nag loolu la ñu mën a xoolaat foofu yëpp, dañ ko war a xoolaat pour limiter ko, jël ay bureau, wàññi ambassadeurs yooyu ba pare ambassade bu ci nekk ñu mun la di évaluer ndax yow li ngay def amal na njëriñ dëkk bi. Bu ñu la yóbbee fenn, c'est pour que ngay xool opportunité yoo xamante ni dëkk boobu am na ko, nga mun a jël investisseurs sénégalais yi yóbbu leen fa, wan ñooñu tamit opportunité yoo xamante ni am na Sénégal, mun leen indi, ñu mun leen di leen évaluer pour que ñu mun a mériter seen salaire. Mais yii yëpp moom moo war a changer. Donc foofu yëpp ay niche la.
Mais buñ la déggee bu baax, yow, logique bi ngay waxee ni buñ ko toppee moom, chômage bi dana bari trop, te état aussi rôle am muy fexe ba maintenir nit ñi tamit ci seen wàllu liggéey, wutal leen liggéey ñu ne fa. Mais boo ñëwee itam bëgg bu ñu toppee sa logique bi yëpp moom, ñiy chômer daañu bari de.
Waaw, non, du ñuy chômer mooy bëri, parce que day indi sax création de ressources, parce que boo créer, boo optimiser loolu, parce que da nga seet suñu administration, boo seetee lan la administration boo xamante ni la ay structures yoo xamante ni la gouffre financier la mun a la doon pour état bi. C'est-à-dire au lieu que ñuy indi état xaalis, parce que boo créer ay administration, normalement ay entreprise ak yooyu yëpp dañu war a indil xaalis état bi. Mais boo leen demee ba ñooñu indilatuñu xaalis, ñu nekk gouffre financier, ça veut dire que li nga waroon jël ci état bi war ko def ci sénégalais yi, yow mënatoo ko fa def. Finalement loolu du indi njëriñ, du créer emploi, ba pare ñiy gën di perte xaalis. Moom laa lay wax, ay décision la, c'est des décisions qu'on prend, mais du court terme, c'est dans le long moyen terme, mais da nga koy équilibrer. Moom laay wax ni ça veut dire que doo ñëw rek ne damay jël ñii dàq ñëpp. Loolu yëpp da nga koy mesurer, taxaw calculer ko, xool ban impact la am social, économique, ba pare ci court, le moyen, le long terme, xool lan lay jëriñ.
Léegi justement, en parlant d'impact, bu ñu defee loolu lépp noonu, réduire train de vie bi yooyu, impact bi nan lañ koy sentir ci askan wi?
Waaw, léegi loolu nan nga koy sentir? Boo réduire train de vie bi, di nga ko mun a jël xaalis boobu nga réinvestir ko ci yi nga xamante ni moom la Sénégalais yi, ci ay secteurs productifs yoo xamante ni dina tax Sénégalais yi mun ci gis seen bopp ci durée bu gën a néew. Du rek réduire ba pare téye xaalis bi. Da ngay réduire ba pare nga identifier ay secteurs yoo xamante ni li ñuy wax ay secteurs productifs la ñu, ay secteurs porteurs la ñu, ay secteurs yoo xamante ni dina jëlaat ay emploi yu bëri, ay secteurs yoo xamante ni dina indi xaalis tamit ci dëkk bi, nga daat fay injecté waat xaalis bi pour que mu gën a li nga perte fële nga multiplier ko ci feneen fi nga koy gagné.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Anne. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, nekk expert en gestion et management, enseignant à l'École supérieure polytechnique. 1 waxtu tegal 42 simili. Jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñu ne ci rajo Futurs Médias. Gënoon na cee fës sànq lañ doon amal levée du corps bu El Hadji Elimane Ndour, wayjuru Youssou Ndour, président conseil d'administration bu groupe Futurs Médias, génn àdduna démb ci guddi. Cortège bi bàyyeekoo l'hôpital principal wutali Poufoune ca Xombol. 27 février gi ñu ne njiitu jëwriñ ji du Ousmane Sonko dana dajeek partenaires sociaux yi ngir soqali koomu réew mi. Teewlu ngeen kàddu liggéeykat yi, lan la ñuy xaar ci ndaje moom le. Coowal suuf ca kër Njayloo ca gox bi di Sangalkam, ndaw yi ñoo jiiñ maire ba ñu dafa jaay seen suuf. Moom Alpha Bokar Xuma weddina tuuma yooyu le. Ca bitim réew, Côte d'Ivoire, militaire français yi tàmbali nañ faa jóge base militaire ba ca Port-Bouët. Tey jii sax la ñu fay jógee jox ko militaire ivoirien. Jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñun 1 waxtu tegal 44 simili. Ne woon Fama Dione ci rajo Futurs Médias, ne woon Kaderlo ci technique bi, production ñoon den ceek Abdou Thiam. Jërëjëf Mama Soukan mi nekkoon ci réalisation bi. Wéy leen ak suñuy programme, yéen ak jàmm, jërë ngeen jëf.
Publicité sur RFM.